Dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Talabul Ilmi Farida. Bu leen fàttee abonné, activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yàlla na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Tey ñu ànd ak yéen ci tomb boo xam ne laa yabqa li saahibil maali min maalihi illa ma tasaddaqa bihi. Doomu aadama ki nga xam ne dafa am alalam di saraxe, na yëg ne alalam lépp lum ci liggéey, lépp lum ci def lu dul lu mu saraxe dugal ci yoonu Yàlla, loolu ëllëg du ko fa fekk. Laa yabqa li saahibil maali min maalihi illa ma tasaddaqa bihi. Borom alal lépp lu mu def ci alalam lu dul lu mu ci saraxe du ko fekk ëllëg yowmal qiyaama. Loolu ñu ngi ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu laajee yaay Aïcha radiyallahu anha ani shaati lleti zabahuha, ca xar ma nga xam ne dañ ko rendi woon daa di koy fees. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di laaj Aysa ne ko maa baqiya minha, waaw yow soxna Aïcha, lan moo des ca xar ma? Qaalat Aïcha ne ko maa baqiya minha illa katafiha. Qaala baqiya kulluha gayru katafiha. Allahu akbar. Waa yow Aysa, lu ci des? Mu ne ko yonent bi, xarma day dara desu ca lu dul ñaari tànk ya wala ñaari faar ya. Yonent bi ne ko lépp des na ba mu des ñaari faar yi wala ñaari tànk yi. Allahu akbar. Xoolal, ñoom yaakaar nañ ne lii moo des, ndeke kat allahu akbar la ñu joxe mooy la des. Waaye xoolal dégginu yonent bi ak dégginu doomu aadama yi. Xar mi lu ci des? Ñu ne ko lépp ci des ba mu des ñaari tànk yi. Mu ne ko lépp fi des ba mu des ñaari tànk yi. Aïcha, lépp fi des. Aïcha moom yaakaaroon na ni ñaari tànk yi rekk ba fi des. Allahu akbar. Xoolal dégginu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma baqiya minha illa katafiha. Qaala, mu ne ko baqiya kulluha gayru katafiha, lépp fi des. Bul yaakaar ne rek yow yàpp bi ngay séen, déedéet, waaye tiyaaba ba ngay am ca la nga saraxe, ñaan yang cay am, Yàlla tabaraka wa taala lam la la ca nar a fay, loolooy li des. Ndax li nga joxewul kenn du la ci fay, li nga joxe ci lañ lay fay. Allahu akbar. Ndeke yow mbokk julit bi, yëgal ne li nga liggéeyal Yàlla ci sa alal loola la Yàlla di fay, waaye li nga denc kenn du la ci fay dara, ndax danga koo denc joxe woo ko. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu salaam doon na wax ne li ngeen a yor ci seen alal mooy li ngeen lekk mu rees, li ngeen sol mu ràpp, li ngeen joxe Yàlla nar leen koo fulandil, Yàlla nar leen koo fay. Kon liggéey baa ngoog de. Borom alal bi moom day yaakaar ne alalam ndeysaan alal jaa ngi ni toog, ndeke moom la mu joxe ci alal ji looy mooy li des. Laa yabqa li saahibil maali min maalihi illa ma tasaddaqa bihi. Borom alal la mu joxe ci alalam loolooy la des. Loola yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal soxna Aïcha, yëgal ko ne xar mi kat lan moo ci des? Mu ne ko yaa rasulallah, ñaari tànk yi. Mu ne ko déedéet. Allahu akbar. Lépp fi des ba mu des ñaari tànk yi. Kon yéen sama mbokk yi Yàlla mëne, yëg leen ne li ngeen joxe ci seen alal rek Lool la leen Yàlla tabaraka wa taala di fayee. Yow mbokkum jullit bi, yëgal ne sa alal lang ca def ca yoonu Yàlla, la nga liggéeyal Yàlla, la nga saraxe, la nga dugal ci lislaam, la nga def fi sabilillah, lool la la Yàlla di fay. Leneen li ñu denc yëpp, ñuy donn rek nga ko dencal. Lépp loo desal ginnaaw, ñuy donn rek ñoom nga ko desal. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, li ngeen joxe ci yoonu Yàlla rek, loolu dong la Yàlla di fay. Moo tax li ngeen joxe, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla wuutal. Sànce baa ngoogu, ñu ngi ci di leen ci woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku nekk rek. Fal yunfiq zu saatin min saati, kenn ku nekk na nga manee rek joxeel noonu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na Abdurahman Ibnu Awf: yow day gis naa la ngay dugg aljanna di darngu. Mu toogaat ba ci àgg, mu woo ko, mu ne ko: gis naa la ngay dugg aljanna di waaxu waaxu yu méttee méttee métti. Lu tax? Ndax ba mu ko ko waxee yoon bu njëkk ba, Abdurahman dafa tàmbali nag di joxe alalam ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk yi, kenn du dugal ci yoonu Yàlla di perte, kenn du dugal liggéeyam ci lislaam di perte, kenn du jox Yàlla alalam di perte, déedéet, abadan. Foofu mooy denc bu wóor bi, foofu mooy compte banque yu leer yu wóor yi, ndax Yàlla nee na lépp lu ngeen joxe man ngeen ko jox, te man ku ma jox ëllëg ma fay la. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla tabaraka wa taala tawfiq fi dunya wal axira. Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot gi, barkeel am am bi. Yàlla tabaraka wa taala fulandil ko ba lépp lu ngeen mën ren ngeen mën déwén lu ko gën. Lépp loo xam ne mën ngeen ko ren, déwén Yàlla fulandi ko ngeen mën lu ko gën. Yàlla yokk kattani ak martaba bi. Liggéey bi yëpp liggéeyu Yàlla la. Daara la boo xam ne daara lislaam la. Doomu jullit yi rek ak jullit yi lañ fa bëgg a jàngal, incha Allah, bismillahi tabaraka wa taala. Ñu ñaan Yàlla ni ko tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim, Yàlla na nu Yàlla may nu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ni leen wooye woon ci pose première pierre, ñëpp bàyyi seen soxla ñëw, noonu lañ bëggee Yàlla taxawu nu, jàppale nu ba nu woowaat leen, incha Allah, ne leen tey day leen koy ubbi. Yomb na Yàlla, Yàlla mën na ko. Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.